Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baalu àq bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Firi Guent TV officiel. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo ñooy topp ci Instagram, ñi ñu topp ci TikTok, ñi ñu topp ci Facebook Firi Guent officiel. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen wax dellusiwaat nañ ak yéen ci seen beneen vidéo ci Firi Guent. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci beneen bunt bu am solo ci wàllu gént. Bunt la boo xam ne nag xool naa ko xoolaat, ndax firi ko xaw naa naqari lool, waaye nag ci dund la bokk, ci dund doomu aadama la bokk. Te nit ki soo xasee dugg ci buntu jàngale, ci yoonu jàngale, lépp loo xam ne lu xam-xam tege la, dañ koy tudd rek incha allah. Doomu aadama ni muy dundee, def naa vidéo bu yàggu ci gént yi nga xam dafa firi gudd fan ci doomu aadama. Waaye nit ki ni muy dundee, dundam dafa am fu mu yem, bu jotee dafay dem. Wala yu axir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirum bima taamaluun. Maanaam Yàlla suñu borom, kenn ku nekk sa bis bu jotee daal fa lay yem. Ak aay bi ñëpp miin, muy baatu kullu nafsin zaiqatul mawt. Waaye li ñu jàngale gént la, comme ni ma koy waxee toujours, du alquran joo xam ne dañ naan alquran, aayab alquran sàngam nee na ko gént li da ngay faatu, déedéet. Du xadis boo xam ne dafa wér ci yonent bi, ñu ne yonent bi nee na ko gént li da ngay faatu. Waaye boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jàngale ci gént, def nañ seeni natt ak seeni gëstu ak xam-xam bi leen suñu borom may, wax ne gént yi fu ko nit ki géntee dafay firi wàññeeku ci moom wala ku ko jege wala yu mel noonu. Tey balaa ñu ci continuer, xam naa comme yi ñu leen doon won, daanañ leen won saafara. Tey ñu indi leen cangat bu am doole ci kursi yu. Defe naa ne kii cangat bu bari doole la ci wàllu kaaraange, waaye surtout ci wàllu ubbeeku. Boo xam da nga bëgg a am wërsëg bu yaatu, ubbeeku, Yàlla yokk sa wërsëg ci am koom-koom, mën nga ko jëfandikoo. Liggéey bu am solo la ñu liggéey ko ci ayatul kursi ak yeneen i mbir. Beneen kursi yow ngi fi boo xam ne itam dañ ko liggéey 41 ba'da kulli ayatin wa ja'alta lahu maalan mamdud, ko boole ko 41 suufu xorondom ak yeneen i mbir, parfum yu bari. Kii butéelu saafara la boo xam ne yàgg na leen ko wan, càngat gu am doole, xam naa baax na ci séeréer yi bu baax a baax a baax. Càngat ubbeeku gu am doole la pour sa wërsëg yokku. Baax na lool ci séeréer yeeg càlleen yeeg kaneen yi, ñi nga xam dañu bëgg xaalis ak wërsëgu yaatu. Kii day ubbi wërsëg, ku ko laal bu soobee Yàlla, Yàlla dana la indil wërsëgu xaalis. Li ci njëkk mooy da nga gént ab néew ku génn àdduna, mu jugee ci bàmmeelam ñëw woo la, nga wuy ko ak cawarteef, maanaam nga sawar ci ànd ak moom, békk wala amoo benn stress ci ànd bi nga ànd ak moom, nga topp ci ginnaawam ngeen dem. Bokk na ci gént yi nga xam ne dafay firi gàtt fan ci aji gént, wala bokk faatu sax laa bëgg a wax, ndax ki gudd fan mën na koo gént. Dafay firi dund guy jeex ci aji gént gi. Boo ko géntee nag, li gën mooy da ngay sàkk sarax ak ñaan suñu borom fanu gudd ak wér rek, amul leneen, ndax Yàlla itam mooy maye te mooy dogal ci jaamam yépp. Lii ki wér ak ki feebar yépp ñoo ko bokk. Dañu wax ni rek ci ki mu gën a sax mooy ki nga xam ne daf kaa fekk jamono bi ngay gént gént yi nga feebar. Ñaareelu gént bi mooy gént ab néew bu génn ci bàmmeelam, nga xam ne kii diw la wala nga ñàkk koo xam, kii daal faatu na, mu ñëw ne la yow day bis sàngam da nga faatu. Wax naa ko ci vidéo yi paas, nee naa nit ku génn àdduna foo géntee mu wax la dara, wax jooja day wax ju sax joo xam ne bët dana ci tegu. Bu leen da nga gudd fan, jàppal ne incha allah dana am. Bu dee da nga faatu, incha allah dana am. Bu dee da nga am xaalis, incha allah da nga am. Bu dee da nga ñàkk, maanaam ki génn àdduna daal waxam dafa bokk, maanaam nga gént mu wax la dara ci nga xam toujours day nekk réalité, ndax dañu wax ne ñoom ñu génn àdduna dañoo nekk fii daaril xaq, la yaquluuna illa sidq, duñu wax lu dul dëgg. Kon loolu benn la ci ñaareel bàngoog. Ñetteel bi mooy da nga gént ku génn àdduna mu woo la, nga wuyu ko, muy dox nga dox topp ci ginnaawam, ngeen ànd, mu dugg ak yow ci kër wala ci néeg boo xam ne xamoo fa fi mu la dugal, xamoo fa, mu bàyyi la fa dem. Dalil waa deex dafa fokk ci gént yi nga xam ne ñu jàngale yépp dañu wax ne dafa firi génn àdduna. Soo ko génte kon na nga ñaan Yàlla gudd fan, waaye nga sàkk sarax. Ñetteel bi, danga gént dugg ci kër gu yaatu, kër gu mag gu yaatu, mais nga gis kër gi di xat, di xat, di wàññeeku, di xat, wala nga jékki-jékki gis kër gi yaatu woon, jékki-jékki mu nekk kër gu ndaw ci biir gént. Moom itam kazaalik dafa bokk ci gént yi nga xam ne dañu wax ne dafay firi wàññeeku ci aji gént gi.
Boobu nag li ñu wax ne firiwul yow mi ko gént yaay faatu, dañu wax ne kenn ci sa famille dana génn àdduna. Ngeen baal ma, maanaam lenn ci sa famille dana génn àdduna. Voilà, gént nekk ci néeg boo xam ne da nga xool miir bi yëpp dañ ko ban la, maanaam miir bi nekkul miir comme nii am décor, wala boog dañ ko defar defaree ko ban. Moom it kazalika dañuy wax ne dalil waadex dafa bokk ci gént yi nga xam ne, waaye ci charte yow ba gént gi jeex génnoo néeg bi, génnoo fa, dafa bokk ci gént yi nga xam ne tegtal bi loolu la. Voilà. Beneen bi, jigéen bi nga xam dafa génn gént gis maniyum di génn, ngay gis sa maniyu di génn waaye am couleur bu xonq, couleur bu rouge ci maniyu jigéen. Dañu wax ne lii lay firi: benn, sa borom kër dana génn àdduna, wala tàqalikoo dana am seen diggante, maanaam divorce, wala sa borom kër génn àdduna. Lu mu ci mën a doon, soo ko géntee ñaanal Yàlla gudd fan te nga sàkk sarax. Waaye ñu fàttaliwaat ni li ñuy wax ni yëpp nekkul ne Alxuraan ju wér joo xam ne dara du ko dindi, déedéet. Ay borom xam-xam ñoo ko xam. Li ci des nag Yàlla suñu borom, wallahu taala ala wa alam, moo xam lépp te mooy dogal lépp it. Bi ci tos ci biir gént yi, dañu wax ne gént gis sa jë ñu bind ci Alquran, rawatina suuratu duha, mooy wa duha wala li nga gént gis ko sa jë ñu bind ko ci, dañu wax ne dafay firi gàttu fan. Kooku moom ñiy jàngale xam-xam yépp, xam-xamu gént yépp, téere yépp dañoo bokk d'accord ci wax jo ne bis ñu bind suuratu duha ci sa jë dafay firi faatu ci aji gént yi. Gént sa bopp wadd wadd ci suuf, dalil waa dex dafay firi génn àdduna ci aji gént ji. Foo génte moom it sàkkal sarax te nga ñaan Yàlla guddal sa aw fan. Beneen bi ci des, gént loxo buy métti wala mbagg muy métti, sa mbagg nga gént muy métti ci biir nelaw, métti bu am doole, dañu wax ne dafay firi faatu ci sa jege ñaale, maanaam kenn ku la jege dana génn àdduna. Wallahu taala ala wa alam. Nga gént nit koo xam dafay mel ni ku daanu ay rab di dar boppam ci suuf, wala koo xam ne ku comme ku ñu tàggee ku faat ni muy def noonu, tiit di dar bopp bi ci suuf di yuuxu ci biir gént, dañu wax ne dafay firi faatu ci kenn ci say doom ci aji gént ji. Moom it kazalik boo ko géntee na nga ñaan Yàlla, sàkk sarax. Wallahu taala ala wa alam. Gént gis ay bàyyi ma, ay mala, maanaam ay bàyyi ma, ay xar, ay nag, ay xeet yooyu, nga gént gis leen ci benn néeg, mais néeg bi am safara suy tàkk ci biir, safara di fa tàkk, dañ wax ne bu dee jigéen ko gént day firi génn àdduna ci borom këram, bu dee góor day firi génn àdduna ci soxnaam. Moom itam boo ko génnee ñaanal Yàlla gudd fan te sàkk sarax. Wallahu taala ala wa alam. Gént di jàngal fatiha ab aji feebar, maanaam fatiha, gént di jàng fatiha, def naa ci vidéo, wax naa njëriñ ji ci nekk ci fatiha. Waaye boo géntee di ko jàngal ku feebar, day firi kooku du jóg ci feebaram. Ki feebar itam bu géntee di jàng suratul fatiha ci biir gént, day firi ne feebar ba mën na am doo ci jóg. Sàkk sarax, ñaan rek, li ci des suñu borom moom moo xam. Lii daal la ci borom xam-xam yi wax. Gént di jàng suratul nasr, iza jaa nasrullahi wal fath, nga gént ko jàngal ki feebar wala aji feebar ji gént di ko jàng. Da ngaa feebar gént di ko jàng, wala nga gént di ko jàngal ko feebar, moom it kazalika dañu wax ne dafay firi kazalika wàññeeku wala fan wu jeex. Soo ko géntee na nga ñaanta sàkk sarax. Gis nga saar wii, Ibnu Abbas wax na ne bi mu wàccee ci yonent bi, lenn ci saxaaba yi xamoon na ne yonent bi du fi desaat lu bari. Moo tax boo xoolee saar wi, ginnaaw fi mu wàccee ak fi yonent bi génn àdduna, ay 81 jours côté yooyu lay toll. Mooy suratu nasr, iza jaa nasrullahi wal fathu, fi saar wi wàccee ak fi yonent bi génne àdduna, voilà, entre 80 81 jours ci lay toll. Moom it ci la ko borom xam-xam yi jëlee. Voilà. Gént kër goo xam dafa jékki-jékki rek daanu, màbb ba jeex tàkk, rasé. Moom it kazaalika dañu wax ne foo ko géntee xamal ne kenn ci sa ñaari waajur dana génn àdduna, rawatina baay bu dee mi ngi dund, rawatina sa papa borom kër ga dana génn àdduna. Maanaam kër gu jékki-jékki rek màbb rasé benn yoon, waxuma dal bu dan, dal bu ñëw, dal bu daanu, danañ ci ñëw vidéo spéciale, mais kër gu jékki-jékki lépp daanoo ndoo, kazalika ci la bokk. Boo ko géntee moom it ñaan te sàkk saraxe, li ci des suñu borom moom moo xam. Benn bi mooy gént delluwaat ci sa biiru yaay ci biir nelaw, nga gént nekkaat liir, nekkaat ci sa biiru yaay ci biir gént. Gént moom lu ne am dafay firi wàññeeku ci aji gént gi. Foo géntee na nga sàkk sarax, ñaan Yàlla gudd fan. Gént benn sa ñaari bët yi bënn wala mu yàqu, benn ci sa bët yi yàqu, dafay firi ñàkk Kenn ku la jege, sa xarit la wala sa soxna la wala ku la jege lool. Ki feebar, nga xam ne kii daa feebar, nga gént mu nekk ab séet, maanaam ñi jigéen la ñuy muur ko muy sëy, te boobu jamono yi nga gént gént gi daa fekk mu feebar. Wala góor la nga gént ñu indil ko séet te boobu daa feebar, moom itam kazalik dafa bokk ci gént yi nga xam dañu wax ne dafay firi faatu ci aji gént gi. Boo ko géntee, sàkkal sarax, ñaan Yàlla gudd fan, la ci des Yàlla xam. Nga gént ku lay wax na ne yow doo faatu ba abadan, wala nga yëg ko ci biir ne yow da ngay dund dund koo xam doo faatu, dafay firi faatu. Waaye dañu wax ne ki nga génn xam dana faatu ci shahid, maanaam dana faatu ci martyr. Baax na lool, faatu gu neex la, ndax ku faatu fekk da nga shahid, sa ajana leer na ci njàngale yonant bi. Waaye dañu wax ne boo géntee kàddu ko la koy wax wala nga yëg ko ci biir gént, dana firi faatu waaye ci shahid. Waa kay, nga gént koo xam ne xam nga ko mu génn àdduna, nga géntaat mu génnaat àdduna ban koy dëjal ci biir gént. Laaj bi li ma koy am bari na. Am na ci ñoo xam ne nag doon naa leen firil ci duñu comprendre, waaye li ci ñëpp d'accord ci waroon xam ne mooy dañuy wax ne faatu ci ku la jege, waxul yow, maanaam kenn ku la jege dana faatu. Sàkk sarax, ñaan, li ci des suñu borom moom moo xam. Maanaam xam nga ne ki diw faatu na bu yàgg, nga gént mu faatuwaat, nga nekkaat ci dëjëm. Am na yeneen détail ci kooku, dinaa ko defal beneen vidéo bu spécial. Gént di dagg limon, garabu limon nekk ci kër, maanaam sa kër nga gis fa garabu limon ba nga fay witti limon, wala sa kër am jardin ngay dagg limon ci kër gi. Wax ma dagg limon rek, dafa am ñoo xam dañ la wax witti limon baaxul rek taxaw fa. Déedéet, dañu préciser ne limon bu dee ci sa kër nga koy dagg baaxul, baaxul. Dafa bokk ci gént yi nga xam dafay firi faatu ci yow wala kenn ci kër ga. Bokk na ci gént yi gën ragal, waaye foo ko géntee sàkkal sarax. Waxoon naa ca kaw ne gént ñu bind suuratu duha ci sa jë, même boo géntee di ko jàngal ku feebar, ku feebar tëdd nga koy jàngal suuratu duha, wala yow aji feebar nga gént di ko jàng kazaak, daa bokk ci gént yooyu. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, partage ko. Am laaj mën nga ñu topp ci suñu plateforme yëpp, mën ngeen jaar ci yoon wu ñu wax. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.